Ci benn jëmm boo xam ne dafa mel ne dafa dem ba tàggoo ak sagoom.
Naby Vision.
Waaye nag mu dëgmal li ñuy wax xaru xaru, ndax am na ak ndaf fu muy àgg foo xam ne si bu nit teggiwul tànkam rek ci xaru la jëm. Xaru nag borom moo ci moo koy mooy volontaire, mooy am volontaire boppam. Ndax nit bu demee ba ëndatut ak sagoom, mënatut a maîtriser boppam, mënatut a téye làmmiñam, dem ba jëfur, mu dem ba feeñ ci biir yaram wi ba foo ko ni surtout xam ne kii am na problème. Kooka mooy la Kalerk Jaxate mii. La Kalerk Jaxate nag, pour may leen sens ñaar yoon ci turam rek, mooy Moustapha Jaxate. La Kalerk ci jamono yi Motin bi fi nekkoon gouverneur général bi ñuy taxé Sëñ Touba di bind ci moom ab rapport te amuñu source.
Naby Vision.
La Kalerk moo daan jóge Ndar di dem Mbàkke Bari di sarse sëñ bi, di jaar ci dëkk yi. Mbokki Moustapha Jaxate yi nga xam ne nee nañu woon ay jullit lañ, ñoo daan ànd ak ñoom ci complot boobu, bind seeni rapport, sos seeni sos, indi ko birom Ndar. La Kalerk taxaw toog, Motin toog, ñu jox Merlin mu jóg liir ko. La Motin wax ne leen na ngeen déglu yéen ñépp ci rapport bii nga xam ne moom lay liir, muy buñ sarse sëñ Touba taxé ko ci lu ne.
Naby Vision.
Ba loola moo génnee sëñ Touba Sénégal yóbbu ko Ndar. Moustapha Jaxate mii nag, ku ma tegal alxuraan danaa ci waat, te li may waat yaakaar naa duma ci am loraange. Moustapha Jaxate bu fekkee woon jamono yi ki nga xam ne moom la ñuy wax Faidherbe, nga xam ne moom lislaam moom da ko salu si woon, waxtu jot da ngay gis ne mi ngi topp ci jullit yi, di taal seen dëkk yi, di rey nit ñi, di nangu seeni alal panda li nga xam ne moom la fi nekk. Moustapha Jaxate mii ñu koy wax la Kalerk Jaxate, su fekkee woon jamono joojee day, ku ma tegal alxuraan ma waat ne dana ànd ak ñoom ci liggéey boobee, ci lépp lu mu xam ne xam na ko. Moustapha Jaxate bu fekkee woon jamonoy Motin, mooy taxaw taxawaayu la Kalerk moomee nga xam ne moo demoon di sarse sëñ bi, di ko tuumal, di ko sosal, di ko fenal, def ci moom rapport ban génnee sëñ Touba. Moustapha Jaxate mii de, bu sëñ Touba dellusi waatoon ci kaw suuf, jaaraat fam jaaraatoon, fekk ko fi ci at yii ñuy laaj nit ñi seen xalaat, ñu sànk ko ak ñu bàyyi ko ci réew mi, buñ ko defee pétition, Moustapha Jaxate mii ca ñay signé na sëñ bi génn réew mi ca lay bokk, ndax def na fi lu ne, wax ko fi. Moustapha Jaxate dafa am problème, ndax problème mënul weesu fitna ji yewwoo ci réew mi nga bokk ci ña ko njëkk a taal, te mooy diggante régime la Motin Sall, muy Macky Sall, ak kii ñuy wax Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Li leen njëkk a boole mooy bi muy liggéey impôt domaine, Moustapha Jaxate ci bokk na ci bi sa waay signalé ñi nga xam ne ay sàcc lañ, te Amadou Ba mi bokk ci ak ñeneen ñoo xam ne si signalé na leen, Macky Sall teg ci kuddam muy concom. Moustapha Jaxate bokk na ci ñi njëkk a jóg combattre ñu jële fa Ousmane Sonko. Loola bokk na ci li boole la Motin Sall ak Ousmane Sonko, seen combat tàmbali di door, ñu di ko négliger muy avancé bañ xam ne kii nag mi ngi jóg di dem, population bi jox nañ ko bopp, mu jóg nag ne dama koy rey. Mboolem dossier bu fi Ousmane Sonko mës a tudd, tey dem nañ ba teg ci bët.
Naby Vision.
Mamour Diallo bi gis ngeen ko, Moustapha Jaxate ne ci télé yi guddeeg bëccëg, nañ ko rey, nañ ko tëj, nañ ko def nangam. Yéenam ku ko joxoon balu fetal, jàkkaar naa ñeme naa jàkkaarloog Ousmane Sonko dóor ko ko, ku ko joxoon paaka ñeme naa jàkk ak Ousmane Sonko jam ko ko. Yàlla dogal ci moom nag, ci ay jullit la juddoo, waaye Yàllaa ko nattoo nag tëralewu ko lislaam, ndax am na jëmm yoo xam ne si bu la lislaam mënatut a defar, Dafay mel ne lu dee ci géej daf lay jël beddi la sànni ko ci àll ba. Moustapha Diakhaté mii, liste bi sëñ Sidi Muxtaar bindoon ban yóbbu ko Assemblée nationale, Moustapha Diakhaté moo ko jël devant public ci devant Assemblée nationale, député yépp toog mu xotti ko. Moustapha Diakhaté dafa am problème. Problème bi mu am nag moom lay fi mu ne gëq di ko wëccu ci télévision yeeg site internet yi. Ku ko fekk mu xeex Ousmane Sonko taxé ko lu ne, xeex Jomaay taxé ko lu ne, ba réew mi bakkan yi fi des te yépp responsabilité Moustapha Diakhaté ngi ci. Tey bu taxawee ne li may digal Jomaay boobu baat rek man moo ma déranger. Tam wóor ma ne kii nag àgg na ci rakkaajo, dof na. Tam bis bu ngeen déggee na xaru na bu mu bett kenn, parce que am na mbon goog ak soxor goog boo ca xasee àgg ba mu sës, xaru rek a fi sës xaru, ndax fi ne xaru rek la mérito, waaye genn jaamu Yàlla mënatu ko jaamu Yàlla ba Yàlla accordé ko, parce que sallallahu alayhi wa sallam la jëkk a taxi fii ci laaj boo xam ne si dañ ko laaj, jegewul sax bay jege yonent bi Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, mu jóg tudd waajur yonent bi wax ca lam ci bëgg a wax. Waaye nag képp ko taxi yonent bi da nga ko def sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa loo def yonent bi dana feeñ ci moom. Xam nga ne bu demee ba naan administration bi kenn waru cee feeñal sag murit, kii xam nga ne dof na, dof tegi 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 di jël ay exemplaire ci ña fi nekkoon ne ñooñu wala kilifa gum doon tudd wax ne jamono bi mu fiy nekk dafa waxoon ne nañ wote loi boo xam si oto sax boo ci duggee bu ci tafati sa photo sëriñ. Est-ce que Ousmane Sa Diakhaté bu ñu toogaatee tuuti du ne képp kuñ xam ne ab murit nga bu liggéeyate ci administration, loolu de sëñ Abdou Lahad Mbacke waxoon na ko te dikkaat na. Sëñ Abdou Lahad de waxoon na ne ñun murit yi day liñ may bind ci ay leetar kenn xamul ni mu toll, di ma tawat jafe-jafe bu ñuy am ci rajo Sénégal ci luñ leen di wax ci lu ñaaw, di leen saboote. Ma bëgg leen wax nag ni leen yoon wii ñu jël te tegguñ ci seen tànk buñ ko bàyyiwul. Yow sëñ Abdou Khadir yow laa wax, mun waaw, mu ne ko nañ def na sunu bàyyi daan def, bu weer wi feeñatee ñu war ko yëgle ban wax ko murit bu nekk wala kilifa gu nekk sa ndaw a ngi teew, buñ ko yëglee ñu war ay fas dem yëgle ji ko. Man nag bu dee doxee nii man Abdou Lahad décision bi may jël laa wax, waat naa ko ci Yàlla kenn duutu ci dégg sama kàddu. Xatal googee ñu doon xatal murit yi, Moustapha Diakhaté mii am na yéene ji, te bu amoon doole ji moom murit duutu tekki ci dara ci Sénégal. Bu ñuy wax dëgg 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 bañ murit, bañ lu baax, bañ ku baax te bëgg lu bon, tey gàkkal ku baax mooy Moustapha Diakhaté mi. Yoonu murit la mënta wanaase ci dara. Bu demee ba naan fotob sëriñ kenn waratu koo taf ci bureau, colu murit kenn waratu koo sol ci bureau, kenn waratu ta wax lu màndargaan na ci ab murit nga bokk. Te Sénégal 95% des musulmans nekk fa, ñu mën a nangul yeneen diine yi lañ gëm, mën a nangul leneen li nga xam ne dañ koo jéggaani indi ko ci réew ma. Ah, jàpp naa ne kon bu fekkante ne da ngaa taxaw ni colug murit kenn waratu ko sol, yow l'islam nga amal problème. Waaye nag déggoo de, toogal rek da nga gudd fan, ndax li nga war a seere war koo fekke mi ngi fi. Yàlla dana la punir fii ci àddina nga fekk lépp lépp lépp, ndax ña waxoon ne yoonu murit day jëmul fenn tàkk-tàkkum boobu la, ñooña jëmmi sëñ Tuubaa taxu leen woon di wax. Waaye ñi tudde seen bopp ay murit bokk ci kuréelu seytaane te ne sëñ Tuubaa yi seen sëriñ muy kalaasu Moustapha Diakhaté mii ñoo ko taxoon di wax. Moustapha Diakhaté mii de li ma leer ba leer, bu ñu dajaloo woon wax ne dañuy effacer Touba ak li ko wër ci ak dëndam ci kaw dënd suuf si, buñ defee pétition Moustapha Diakhaté dana signé ci ñay nangu accord yooyu. Jëmmi sëñ Touba ci boppam la mënul dara, ndax mënul ci jëmmi yonent bi dara. Dem na nag ba bañaale képp ku baax, ndax ku baax ci yonent bi ngay tànqe, ci yonent bi ngay roy. Ku mën a effacer yonent bi nag, lu bokk ci yonent bi da nga koy effacer.
Naby Vision.
Kooku moom leer na. Moo tax mu tëb dale ci sëñ Tuubaa, waaye bañ murit yi, waaye koo xam ne si sëñ bi li dal réew mi yaa ko ko teg, sam xel rafetul, sab xol baaxul, ñuul kukk ne wunk. Ku gis sa kanam gis la ci sa biir xol bi takk lakk na sa yaram wi ba nga ñuul kurum, mel ne bukki bu nekk ci guddik wax set, yanu saakub këriñ gàddu kasub kafe. Yaa ko gën a ñuul fupp. Taarub lislaam nekkul ci yow. Ku gis li nga yor ci at ak fi sa jëmm mel xam ne soxor baaxul. Moustapha Diakhaté la Clerc Diakhaté mii mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. Moustapha Diakhaté ci la Clerc Diakhaté mii mooy xalifa Iblis ci kaw suuf. Ku bëgg a rey saytaane dëgg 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 dëgg, reyal Moustapha Diakhaté. Bu dee rek saytaane ñàkkub xalifa ci kaw suuf. Waaye nag fay leerug Yàlla day Jaam bu jóg ne dama koy def dutoo am sago.
Naby Vision.
Te lii kat da koo fésal. Te li tax mu di ko defit nag da cee boolewaale leneen, ndax xam na ne moom yàqu na. Combat bi mu doon combat tan ñàkk na ko, kon gañe nañ ko. Mi ngi ci liste bi nag, day toog di xaar heure am. Liste bii ñu nar a génnee feeg la 15 mai ci ndigalal Bassirou Diomaye Faye, mu jox ko ki jiite OFNAC, mu war a jël liste yi publier ko, monde bépp jàkkaarloog moom. Xam na ne loola arrangé wu ko, arrangé wul ñam daan àndal, ndax gàcce ga ko njëkk a dal mooy lim yéene woon amul. Lam daan wax di ay di wax lépp muy ay fen ci kanami sëtam ak kanami doomam, ñoo xam ni kii moom ab fenkat la, nit ku bon la, nit ku saay-saay la. Loolee di gàcce, mu bëgg koo boole gàcce gi nga xam ne danañ ko toroxal. Li mu doon wax Ousmane Sonko di ko accusé lépp mi ngi woon ci nguur gii mu àndaloon, muy la Motin Sall mii, moom la Clerc Diakhaté mii ànd ak moom. Loolee nag moo Sosane Camara, bu ngeen gisee ñu toog ci télé yi di baw di wane ne di fëgg dënn du dëgëru fit de, dañoo tapet, ndax xam nañ na gàccaa ngi ñëw. Kon ñoom man fi mu ne xaru laa gën a séntu ci ñoom ka ñuy toog bañ di leen di épingle di leen jàpp. Waaye sàcc bu dul raw jër te yàq nelaw. Xarum tabaski moo jënde 300 000, mu rëcc dugg sam néeg toj sa armoire 4 millions, wala mu toj sa pare-brise 4 4 wala 8 8 buy jar 16 millions wala 50 millions. Lu tax nga tër ko ci bis bi? Bisu tabaski moom moo jotagul maam Moustapha Diakhaté. Li tax ñu bëgg a jóg nag ne ci télé yi, ñenn ñi nekk ci télé yi, journaliste yi fii, ku ci mel ne Mamadou Ibra Kane, ku ci mel ne Mame Mbaye Niang, ku ci mel ne Sosan Camara, ku ci mel ne seen xalifa bii di Moustapha Diakhaté muy la Clerc Diakhaté, seen wax yépp weesuwul lu dul jaxase réew mi, manifestation yi tàmbali, étudiants yi tàmbali. Su ko defee nag léegi ñu tàmbali taali pënu di def. Ndax TFM bu ngeen ko seetaan démb journalam, loolu dong la doon def, da doon dem wër Sénégal di joxati ay manifestation ak ay revendication, mu taxaw di ko génne, ñu takk ay morceau yu xonq, te mësu koo def ci nguuru Macky Sall. Bataay boobu lañ dese. Su ko defee nag bu réew mi jaxasoo, su ko defee nag gone yi tàmbalee taali pënu, yenn opposants yi génn di am lu ñuy leeral, ndax fi ne ñëpp a ngi ne nogg toog, kenn amul loo ñemee wax. Léegi nag ñu bëgg a jaxase dossiers yi, moo tax léegi bu loolu amee jàpp gi tëj gi tàmbalee am. Su ko defee nag liggéey bi ñuy liggéey jaxasoo, mais nguur gi dëggu ñuy teg pression, waaye nguur gi kenn du nguur gu ñuy teg pression, pression mënu fee nekk, ndax bi leen fi Yàlla daatan teg daf leen a la baleel terrain bi ba mu set bëcc. Kenn ku mën a jóg fëgg dënd ak ndombal tànk boo mën a am ak pouvoir boo mën a am taxaw ni ñii maa tax ñu toog fii, ku dul suñ borom sañoo ko mu ñeme wokk. Kon nag duñ ci dara, raxasal na ko correct journaliste yi, médias yi seen doole ji ñu amoon jëpp dem nañ lëkkaloo ànd ak état bi, mu jox leen xaalis ñuy xeex di xeex di xeex te jëriñu ci dara. Kon média bi seen pouvoir ñàkk nañ ko. Te média bi bu ñu nee TFM, bu ñu waxee 7TV, bu ñu waxee li nga wax mooy IT i rajo ak ITV ak ku ñuy wax Sen TV, ñeenti télévision yi ñoo ànd ak état di complot, te ñoom kenn ku nekk am nga loo xam ne si yaa ngi koy lekk ci réew mi te lewul.
Naby Vision,
Ñooñu nag kon tey bu seen crédibilité bu demee ëllëg ñu taxaw bëgg a taxaw ci askan wi di leen wan ay faay yoo xam ne nekk nii dafay jóge ci état bi, kenn du leen faale. Moo tax ko journaliste bu bon bu ñu xam danañ la éviter. Kalaasu Moustapha Diakhaté gi télé yooyu rek nga koy seen ñu muy di wax ak yenn site internet yi nga xam ne dañoo lëkkaloog moom. Moo tax bi Macky Sall di bëgg a daanu, Mu woo leen di leen baal ay fiscal parce que dafa bëgg gannaawam ñu taxawal ko ci bataille bu toll nii. Loolu nag lu jàll mukk. Bu fekkee loolu leen dese ci combat say moo ngeen lem li ngeen yor te dem toog. État bi ci dëgg lay tox, ci dëgg la woote, mu jaral leen seen bakkan, Yàlla sàmm leen, aar leen bañ toog tey ci kaw pouvoir bi. Dëgg googee ñu koy continuer di doxee nag, na ngeen xam ne benn pression wala benn presse mënu leen a teg soog ba tax ñu reculer ci liñ nekkoon. Ay nit ñu digne, ay nit ñu honnête ñoo taxaw tey ngànk état bi.
Naby Vision.
Ñooñu du ñu ñuy xoqatal, du ñu ñuy xas, du ñoo xam ne si da ngeen di yuuxu defe ne dañuy reculer comme li amoon comme d'habitude. Bu ñaari nit coowee ñu ne mbooloo ngi ci gannaaw, mu woo ko jox ko alal mu noppi, loola duutu jàll, jeex na, ndax système bi lañ rey. Système boobu nag ku ci laxasu woon ku nekk da nga ànd ak moom dee. Kenn du leen teg pression, waaye du presse it mënul leen tus. Ku mën a wax waxal, ku mën a yàq yàqal.
Naby Vision.
La ngeen di fexe daal ba ñu bàyyi dossier yii ci liste bi nii ñu ko tegee di ko classé par benn 1 2 3 ba fa ñuy àgg ci chiffre, bu ngeen ko mënee perturber ba bañ mën a deltu gannaaw ci loolu, say boo kenn ku nekk loo xam nga wax ko. Bés bu set daal danan teg ay jéego weesu ko, seen xol yi di dagg, te bis bu ñàkkee ci yéen dinañ leen na tiib mu yomb lool, ndax yu askan wi da leen a soxla. Kenn ku leen di xeexal wala seen kenn koo xam ne jàpp na jël na bakkanam di ko tayle ci seen bakkan amul. Kenn la ko fi Yàlla joxoon muy Ousmane Sonko ak ñoom àndal.
Naby Vision.
Waaye kenn kuñ ne fi woon tiipim ne peuple bi sax dañuy saluer taxaw di fecc kare. Waaye lii ngeen bëgg a taxaw di wax di indi ay coow, indi ay désordre, kenn ku nekk sa média ba nga yor nga taxaw di fa invité ay nit ñuy fen ak wax lu dul dëgg, loolee seen xolay jeex rek. Waaye lu ngeen amel réew mi da ngeen ko rembourser jusqu'au dernier centime. Waaw, duñ ci pardonner personne, ndax réew mi ñoo ko soxla, réew mi ñoo ko soxla.
Naby Vision.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.